Auzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala sayyidina wa mawlana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabiahum bi ihsaan ila yawmi din. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare, di siyaare waa As-Samadiyya TV ci njiitul Sëriñ Abdou Samad Mbacke moom Sëriñ Chouaïbou, di am mbégte ci dajeeg yéen ci barab bu sell bi, barab bu mag bi, di daara ju mag ji nekk ci Touba, daara Cheikhul Khadim radiyallahu anhu, nga xam ne Cheikh Mouhamadul Muntaxa xafisahullahu wa raahu moo ko fi taxawal, tuddee ko mu jàmmoo Cheikh Ahmadul Khadim li tarbiyati wa takwin. Muy daara ju mag joo xam ne dafa ëmb lu bari ci biir. Ëmb na daara alxuraan ji nga xam ne mooy cosaanu njàngum diine, cosaanu njàngum lislaam. Ëmb na it njàngum majalis, di njàngum xam-xam, njàngum cosaan mi nga xam ne moom lañ xam fii ci dëkk bi. Waaye ëmb na it ab université, di njàng mu gën a kawe mi ci bu ñu ko jaaree ci anam bi nga xam ne dafa nosu ci ay classe ak yu demee ni noonu, ak nag yeneen jànguwaay yoo xam ne dafa jëm ci yeneen fànn ak yeneen wàll yu bokkut ak yoo xam ne daal yu beru la, lu mel ne lu jëm ci wàllu wér-gu-yaram, lu jëm ci yenn xeeti métiers yi. Yooyu yëpp di daara ju mag joo xam ne kon turu daara la joo xam ne dafa ëmb ci biir lu bari. Moo tax sax ñu bari dañ koy université rek, waaye li mu ëmb ëpp na université bi. Muy lu am solo loo xam ne Cheikh Mouhamadou Mountakha, ku ne xam ne, ku ne gis na yitte ju rëy yi mu ko jox bi mu ñëwee ak léegi. Suñu borom defal ko xewal mu tàmbali ko ba tey ji nag ñu àgg ci war a ubbi, war a tàmbali bokk njàng mi incha allahu taala. Moom mu war a ñëw bu ko Yàlla dogalee, tàmbali loolu, dalal gone yi, ñaanal leen ngir ñu doog a tàmbali. Kon ci loolu la ñu toll. Bu dee lu jëm ci laaj bi sëñ bi laaj, muy lu jëm ci majalis bi, majalis bi ku ne xam ne ne majalis mooy njàngum xam-xam mi nga xam ne moom lañ xam fii ci réew mi. Borom xam-xam yi ñu xam fi yëpp ci réew mi, nga xam ne ñoo fi taawu lislaam, ñoo fi tasaar lislaam, ñoom ñëpp ci njàng moom lañ am lañ jaar, ndax moo fi amoon. Muy njàng moo xam ne it Cheikh Mouhamadou Mountakha bi mu ñëwee daa bëgg ñu gën koo dundal. Waaye bi ñu ko jëlee it ñu gis ne jamono luy dox la. Kon ginnaaw jamono day dox it, buy dox faaw ñuy xool fi jamono toll. Ci la ñu ko jël, kilifa yi nga xam ne ñoo ko doon saytu jël ko, gën koo méngale ak jamono, gën koo méngale ak jamono, nos ko nosin woo xam ne yenn fànn yi nga xam ne miinuñu ko woon ñu koy jàng lu bari ci majalis, ñu jël ko dugal ko ci biir programme bi. Nga xam ne kon day doon majalis boo xam ne mboolem lañ fi daan jàng ci majalis dañ koy jàng, waaye nag ñu xool yeneen fànn ak yeneen xam-xam yoo xam ne bëriwut luñ ko daa jàng ci majalis, ñu dugal ko ci biir. Loolu kon genn innovation, genn yeesal la guñ def ci biir majalis bi, muy benn. Ñaareel bi it ci yeesal yi ñu ci def mooy nos nañ ko ci ay classe, maanaam nga xam ne doonu ne xale bi day jàng rek nu mu ko neexee, waaye ay mbooloo la ñuy doon di tolloo, di jàngandoo, di dem ci ay at, nga xam ne dañ naan mi ngi ci at mu njëkk, mi ngi ci ñaari at ba ba muy jeexal. Ay niveau lañ ko def, niveau bu ne am nangami at yoo xam ne xale bi bu jàngee ba toll waxtu sàngam dañ koy natt. Duñ ne rek kon saa bu jeexalee téere bi jeexal na ko day jàll ci biir, déedéet, programme la am boo xam ne dañ naan classe bii ci misaal téere yi bii ak bii ak bii ak bii lañ fa war a jàngee, jógee fi dem ca classe bee. Bu jàngee téere yooyu nag balaa dem ci bee danañ ko natt ci xam-xam yooyu ñu ko jàngal ba gis ne kii liñ ko doon jàngal xam na ko ci nattuwaayu leer, ba gis ne mën na ko, mu loo ko jàll ci bi ci topp. Kon programme majlis bi dëgg-dëgg loolu la. Majlis bi fi nekkoon la, waaye dañ cee dolli ay fànn yu ci bokkut, gën koo nose nag, gën koo nose ci li ñu jàng dañ koy natt saa bu ñu ko jàngee ba noppi, gën koo nose it ci ne ab programme bu ñu teg la boo xam ne dañ cee sàmmonte yu ci yu bari. Kon loolu mooy lu jëm ci majlis bi. Waaw, sëñ bi indiwaat ko kon ngir bëgg a dundal xam-xam, muy rek loo xam ne woote xam-xam bu rëy la boo xam ne Cheikh Mouhamadou Mountakha su ko wootee fii ci Touba def na lu yàlla, def na loo xam ne lu jekk ci dëkk bi la. Cheikhul Khadim radiyallahu anhu bi mu sañc dëkk bi da koo sañcoon ngir xam-xam ak jaamu Yàlla ak yar njaboot gi, ubbi fi ay daara di fi jàngaleel boppam, samp fi ñenn ci mag ñi ñuy jàngale. Mu ne ci loolu, ne ci loolu ba ni mu fi jógee moom sëriñ bi dem ci géej gi ñëw, ba ni mu ñibbisee ba nekk Njaaréem ba ñibbisi Touba, mboolem ko fi mas a jaar ci waa kër Cheikhul Khadim, mu ci ak njabootu boppam, ci ay doomam, ci ay sëtam, ci ay seexam, ci ay dongam ak taalibeem, ba fi sëriñ bi jógee ba léegi ñuy wéyal rek liggéey boobu noonu ci di dundal xam-xam, di taawu yan bi ngir mu bañ a laal suuf. Ku ci nekk di ci def ci sa kem kattan ba ni mu agsee tey jii. Cheikh Mouhamadou Mountakha moom it indi lii ngir mu ñëw sofu ci loolu nga xam ne mboolem ko fi mas a jaar rek ci waa kër sëriñ bi, ci ak njabootam ak taalibeem, daa nga ci def sa kem kattan. Mu indi lii ngir mu ñëw sofu ci loolu, gën a jëmmal bëgg-bëgg boobu sëriñ bi bëggoon, te mooy Touba doon dëkk boo xam ne dañ fi xamloo, doon dëkk boo xam ne dañ fi xamle, doon dëkk boo xam ne ku gàgg dafi mën a gàggantikoo, doon dëkk boo xam ne ñuy mën a gàggantee dañ fi nekk, doon dëkk boo xam ne it ku dëng dafi mën a ñëw ngir ñu jubbanti ko, waaye doon dëkk boo xam ne ñuy mën a jubbante yi dañ fi ne. Kon loolu ñaanuk sëriñ bi loon gum ñaanoon ca Matlabul Fawzayni ba muy sañ ci dëkk bi, dañu ci di wax yooyu ak di wax ne suñ borom fu mu toll mu di ko ñaan.
Bay wax ne suñu borom xamal na ko ne ko dana ko defal loolu. Kon mbooleem taalu jàng yi fi sosuwaat yëpp ci ginnaaw sëriñ bi rek dafa sofu ci ñaanam googu nga xam ne moom la ñaanoon ngir suñu borom defal ko fii ci dëkk bi. Kon ci gàttal rek, tënku bi daara ji mooy loolu. Li ñuy def suba nag mooy Cheikh Mouhamadou Mountakha moo war a ñëw ngir dalal gone yi, dalal leen ñu tàmbale, ñu ne sëñ bi moo leen dalal, moo leen njëkk, moo leen dalal ñu tàmbali njàng mi, waaye ñaanal leen nag ngir liggéey bi mën a daal tàmbali incha allahu taala. Kon loolu mooy rek li ñu fi dajal tey, doon lu am solo. Ñuy sant bu baax waa As-Samadiyya TV ci seen teewaay ak seen yitte ci liggéey bi, di siyaare bu baax sëñ Abdou Samad moom solution bi nga xam ne mooy jëwriñ ji, di siyaare ñoom sëñ Bassirou Amar ak mboolem ñi nga xam ne ñoom lañ àndal ci liggéey bi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.